Jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner boo noppee.
Wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi ñu fi fekk yépp, maa ngi leen di ziyaar, di leen nuyu, di santaat bu baax ñi taxawal jataay bi, ndax dañoo def lu am solo. Ba dañuy waxtaan ci koom-koom réew mi ak dëkk bi, rawatina dugal ci nag diine boole ci. Man damaa gis ne jafe-jafewu Sénégal yépp mooy beddi giñ beddi diine. Neexut a wax, waaye mooy li am. Bañ amee moom suñu bopp ba léegi, système bu ne jëfandikoo nañ ko. Te Sénégal xam nga ne parti yi bari nañ, mat na 100 parti nangam. Parti yi itam seeni xalaat sorewuñ, ñoo bokk ay xalaat yu ñuy dellu ak ay gisin yu ñuy dellu. Daanaka mën nañ ne gisin yëpp day tënku ci ñaari gisin rek, mooy ay socialisme, socialiste wala li ñuy wax libéralisme ak communisme. Moom daanaka faatu na bu yàgg moom, daanaka Yàlla suul. Boo gisee xalaatin yooyu nag, bi réew mi moomee boppam ba léegi, ñooy jokkalante àtte bi. Kii jël bu demee ba yàgg nit ñëpp mu sàppi leen, nga xam ne buñ ko fi jëlee da nga yaakaar ne dootu delsi, waaye su doxaatee juróom-ñaar juróom-benn nga gis ñu dilla siwaat ko ci meneen mbubb. Maanaam xalaat yi ñuy àtte benn lañ ba léegi. Te ci réew mi kat am na koo xam ne ci réew mi la dëkk, ñëpp xam ko, mu waxoon baat boo xam ne waxoon na ko boobu ak léegi loo xaw a jege 100 at, te yaakaar na war nañ ko déglu. Kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne: lastum ala shay'in ida lam taamalu bima bihi wasaakumul mushaffau. Mooy du ngeen am dara, du ngeen gis tus, du ngeen développé li feeg li yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon delluwaatu leen ci, te muy diine. Maanaam diine ab sart la ci développement. Man sax maa ngi xaw a corriger tuuti niñ tudde thème bi, maanaam diine au service du développement. Man damaa gis ne dundu diine, maanaam développement meññat la ci dundu diine, développement meññat la ci dundu diine. Xëy na waxtu bi yeetul, waaye buñ ci duggee tuuti deen ko gis. Kon li ngeen def yenn ñi taxawal lii, maa ngi leen ci sant, ndax dugal ngeen dugal diine, loolu bu ko réew mi doxe woon danañ weesu fi ñu ne. Ndax diine li muy njëkk a def ci nit ki mooy ngëm lay jëmbat ci xolu nit ki, mu xam ne Yàlla am na te mi ngi koy gis, te lu mu defit xam na ko, te bis dana ñëw mu àtte ko. Waaye bu gëmee loolu dana tax lu mu wéet wéet du sàcc alali jàmbur, du def lu baaxul. Loolu it dana tax luñ ko dénk dana ca maandu, ndax dana xam ne lu mu lijjanti ëllëg Yàlla dana ko lijjanti waat. Loolu it dana tax buy signé wala muy bind ci këyit dana ca bàyyi xel Yàlla. Kon diine jooju dong dong laa gis ne moo mën a indi développement bu ñuy wax. Ndax bu dul loolu, kenn ku ne xam nga pexe yi xew léegi, kenn ku ne mën naa def pexe ba jël alal ju kenn xamul nu mu toll te du feeñ ci këyit, te lu feeñut ci këyit fi ne kenn mën la ci topp. Diine nag day jëmbat ci yow ngëm goo xam ne day tax ngay bàyyi xel Yàlla. Yàlla itam dafa wax ne ngëm googu fi ne bu amoon ci nit ñi rek, ñu boole ko bàyyi ma xel man Yàlla, dinaa leen defal barke ci mboolem dund gi. Xam nga développement dëgg la, lu ne alal ju ne gàññi bu ñëpp ju ñëpp gis, am na ñoo xam loolu lañ jàppe développement. Waaye diine moom suñu borom fi ne bu lay defal développement, barke lay def ci li nga masalan boobu mi nga sol, bu ci Yàlla defee barke, su fekkoon at nga ko war a sol, di ko mën a sol fukki fukki at yoo xam ne du màggat, te bis bu ko nit ñi gisee mu mel ne tey nga ko njëkk a sol. Xéewal yi itam noonu lay demee, nga xam ne lu ñett wala ñaar mën a lekk, fukk mën ko seq. Li ngay fay itam, donte 10,000 ngay fay par weer, Yàlla bu la ci defalee barke, da nga ci mën a dund 2 weer te du jeex. Ndax boo am problème yu bari ci problème njaboot gi da koy réglé, nga xam du agsi xeeti yu bare bari nga mucc ci. Gis ngeen am na ñoo xam ne fi ne dañuy fay solde yu kenn xamul nu mu toll, ay mille un million yi quelque da nga koy dégg solo loolu lu ko, te kooku mën leen a yor weer.
Parce que njaboot gi, xale bi tey bu biiram dee metti, ëllëg kee boppam metti, ëllëg kee kii, nga bëgg leen a faj ñëpp, bëgg leen a dundal, mu nekk jafe-jafe boo xam ne doo mën a tey yem ci li ngay fay. Kon barke la Yàlla dig jullit ñi bu fekkee ne jëfandikoo nañ ngëm ci seen lépp ak bàyyi ko xel. Ci gàttal rek, xam ngeen ne ci islam suñu Borom dafa jàpp ne alal ci boppam doomu aadama moomu ko, Yàllaa ko moom. Lu ci waay yor it Yàlla dana ko dénk. Maanaam jullit bi loolu lay jàpp, ndax suñu Borom moo wax ne aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fihi. Maanaam Yàlla dala dénk alal ji li nga ci yor. Ki la dénk nag sañ na laa jeg-jeg ne la joxal ma sa mbokk mi nangam. Yëmu ci loolu, moom islam alal toujours da koy lëkkale ak jikko. Mboolem liggéey ci lislaam, xam ngeen ne ak jaamu Yàlla la. Liggéey ak jaamu Yàlla fi ne boo nekkee ci sa place di jaay wala ngay jàngale, looy def yaa ngi ci ak jaamu Yàlla gu rëy goo xam dañ la ciy bindal tuyaaba li fekk yaa ngi jox xàq li ngay def. Masalan Sëñ Tuubaa, xam ngeen daana wax ni seen bërëb bi liggéeyukaay bu ñu xam seen tayel. Ay dénkaan bu gudd la mu wax ci loolu. Masalan yow bu fekkee ne dañ lay fay nga war a joxe fii ñetti waxtu ci bis bi, ñetti waxtu yooyu da nga ko war a def nam gën a mate. Boo ci bàyyee dara rek am nga bàkkaar. Parce que loolu la lislaam di jëmbat ci xelu jullit bi, nga xam ne li muy def day xam ne ak jaamu Yàlla ci la ne. Ak it mu xam ne day xam ne itam alal ab jumtukaay la, waaye du objectif, maanaam du jubluwaay. Jumtukaay la waaye du jubluwaay. Moo tax islam dafa jox yitte alal, jàpp ne sax alal, ndax alal bu ñuy wax développement, alal moom mooy jumtukaay bi indi bi nga xam ne moom lay tudd daanaka. Maanaam xaalis ñiy wër kër kër yi ñëpp loolu dañuy wër muy xaalis. Xaalis nag islam da ko fonk, jàpp ne mooy li téye dund gi. Jaala allahu lakum qiyaman, ni mu ko waxee, wala tuutu sufaha amwalakum allati jaala allahu lakum qiyaman. Qiyaman mooy dafa moo téye dund gi moom alal ji. Am na sax ñoo xam ne Yàlla da leen di wax xéewal yi mu leen defal, ku mel ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye bu koy wax xéewal yi mu ko defal da cay boole ne ko dama laa jox am koom, wa wajadaka ailan fa aghnaa. Yëmul ci loolu, buy lim itam jullit ñi lim leen may ci ay xéewal da ciy boole alal ji mu leen jox, wa yumdidkum bi amwaalin wa banina. Yëmul ci loolu, yonente bi alayhi salaatu wasalaam dañuy jàngal nan ngay fexe ba li nga yor ñoŋ te bañ a gaaw a sànku. Bokk na ci lim la wax mooy na ngeen moytu bor, ndax bu fekkee da ngay ab lebkat faw nga wax lu dul noona, faw nga digge loo mënut, te njàqare ci ngay sax. Yëmul ci loolu, xam ngeen ne dafa bokk ci ponk islam yi, ponk boo xam ni mbirum alal la, lu mel ne asaka. Asaka lu ñuy jël ci ñi am alal la di ko jox ñi néew doole. Loolu it su fekkoon ne ñu ngi koy jëfandikoo moom asaka, xam ngeen ni bari na jafe-jafe yoo xam ni dana saafarawu. Rawatina itam ñi nga xam ne ñoom la Yàlla yónni ci jaam ñi, muy yónnente yi, kenn ku ci ne dafa amoon métier. Seydina Noox ab ministère la woon, dana defar gaal, ngeen ko xamee. Seydina Ismail ak Ibrahim, Seydina Ibrahim, ñoom ñëpp ay tabaxkat lañ woon. Seydina Daawud ab tëggkat la woon. Mboolem gaa yu baax ñëpp kenn ku ci ne dafa am métier moo xam ne ca ngay moom nga yor di ca suturlu, di ca wut dara. Kon islam dafa jox yitte liggéey ak sàkku lu lew. Moo tax muy digle bay lu bare bari ci texte yi nga xam ne moo nekk ci islam, alxuraan ak sunu Yonent bi, dañuy gis muy digle bay, di wax tuyaaba ji ci ne ci bu fekkee bay nga dara picc lekk ca wala dara lekk ca lu mën a doon, tuyaaba ja la cay fekk muy sarax la la ko Yàlla bindal. Moo tax it dafay digal waxtu wu ne ki jiite moom islam mu fexe ba ñépp am luñ jàpp. Yonent bi dara àgg sax ci wax ni koo xam ni am nga kàttan, Kooku wëreesu ko sarax. Sarax du dagan nga di ko jox koo xam ne am na kàttan mën a liggéey te liggéey. Borom Daaru Muxti mii nii, dégg naa Sëñ Abdou Samad di wax ne am na waaye duñ ko mas a indil yoo xam ni da doon wérd ba bopp bi jaxasoo, ñu indil ko ci borom Daaru ngir mu ñaanal ko. Borom Daaru laaj lu ko dal, ñu ne ko moom daal ay wérd la topp ba bopp bi jaxasoo. Borom Daaru leen kii du ma ko ñaanal, ndax moom ponkal mu toll ni man liggéey liggéey di wérd ba sa bopp jaxasoo, loolu kooku du ma ko ñaanal. Borom Daaru Muxti bu ñuy wax liggéey ak sàkk lu lew, moom mënees na ko bañ a génn. Maanaam moom xam ngeen ne ci jamonoom Sëñ Abdou Xudoos daana wax ni am na ñaari lettre yu mas a ñëw ci moom yoo xam ne ci moom rek la mas a daje, muy tubaab yi, muy gouverneur bi nga xam ne moo fi nekkoon jiite Afrique occidentale bi yépp, yu bind na ci moom, bind na ko lettre di sàkku mu lebal ab dund, lebal ko tubaab yi, waaye da koy jox nit ñi, ndax boobu nit ñi dañ doon dee ak xiif. Loolu bokkut ak ñi ñu tëjoon fii ci Louga, ñu bind ko lettre moom it di ko ñaan ab dund ak di ko sàkku ci moom. Sëñ Abdou Xudoos daana wax ni bi tubaab yi ñëwee di ko laaj dund boobu, moom borom Daaru Muxti dañuy indi ay kayit bëgg mu signé ko. Moom borom Daaru laaj leen lii dum doon, ñu ne ko mooy ni ñu la ko war a faye. Mooy leen yéen man lebalu ma leen ko, man Yàlla laa ko lebal, Yàlla mi nga xam ne maanaam telewut te moom lépp, kooku moom laa lebal, waaye man lebalu ma leen yéen, nga xam ne leen ko may. Kon kooku bu ñu wax liggéey foofu la tàmbalee. Wax naa benn mooy islam day digal ki jiite nit ñi waxtu wu ne mu fexe ba kenn ku ne am loo jàpp, waaye yëmul ci loolu, kenn ku ne dañ laa war a jox lu tolloog maanaam da nga liggéey, duñ yem ci li nga liggéey rek, waaye da ngay seet, dañuy seet liñ lay fay na tolloog sa situation ak sa maanaam tolluwaay. Xam nga am na ci gisiinu xalaatee ni économique yi ñoo xam ne li nga liggéey rek lañ lay bëgg a jox, am ñoo xam ni sa aajo rek lañ lay bëgg a jox li nga soxla. Waaye islam moom day bëgg ñu seet yow li nga liggéey ak it sa tolluwaay, maanaam liñ lay jox doon loo xam ne dana mën a doy ci anam yëpp. Loolu lépp am na ay misaal yu bare bari yu ñu ci mënoon a indi, waaye ginnaaw dañuy tënk rek ma dolli ci wax ne itam lislaam boo gisee moom rek moom mën a indi li ñuy wax développement, mooy dafa am benn système boo xam ne beneen si benn keneen amu ko, mooy li ñuy wax asaka. Asaka borom alal yépp at mu ne danañu génne dara ci seen alal. Ñi yor xaalis dañ ko def, ñi yor ak jur dañ koy def, ñi bay dañ koy def, ñi commerce dañ koy def. Liñ génne nag ci lislaam dañoo bëgg ay nit ñoo xam ne ñooy saytu lool, nga xam ne ci la ñuy liggéey, jël ko ak delluwaat ko ci nit ñi, te ñooñu dañuy maandu, dañ leen di tànn di leen ci fay boole ci asaka ji. Ñuy seet ñi ñàkk ci dëkk bi ñu leen di jox ci asaka jooju. Buñ seetloo loolu ci jamono Seydina Omar Ibnu Abdul Aziz, wax nañ ne jëlee nañ asaka yi Madina di wër ku ko soxla ba agsi fii ci Afrique te gisuñu kenn ku ko soxla. Loolu asaka day doon loo xam ne day indi maanaam ab yemu ak yemu, maanaam dana tax ñàkk gi wàññiku, te it dana tax ak dimbalante sax ci diggante nit ñi, dana tax it ak maandu am ci dundin bi, dana tax it denc gi ñuy denc alal rënk ko nga xam du génn, loolu it dana wàññiku. Dana tax it leb bi ñu leb ci banque, leb moo xam banque la wala waaye li ñuy wax riba, mooy lislaam xam nga bëggut nga lebal nit ki dara teg ca dara, da koy ay daa bëgg boo koy lebal mu fay la lim la lebaloon, lim la leboon. Loolu it buñ doon génne asaka di ko joxe, leb boobu dana wàññiku. Te it ñi nga xam ne ñoo nekk ci ñàkk, nga xam ne bañ dañ cee juddu moom ay famille, xam nga Sénégal moom neexul ba neexul, li fi am mooy loolu, ma am na famille yoo xam ne ilaa yawmi diin ci ñàkk la ñu ne, am na ñoo xam ne ilaa yawmi diin nag ci xéewal lañ ne, da ngay judd ci xéewal màgg ci faatu ci. Sore googu nga xam ne nag moom la nit ñi sore ci dund, ñi nekk ci ñàkk goo xam ni duñ ca jug mukk, ñi nekk ci xéewal yoo xam ne duñ ca jug mukk. Loolu bu asaka doon am day dindi sore googu, dana tax ñi ñàkk di jub di àgg ci ñi alal, ñi am alal it di wàññi ko di fekk ci ñi, te loolu day indi dégg nga am ak yemoo. Nekk noonu it ci islaam Yàlla dafa teg ay daan yu metti ki nga xam ne moo jiite, moom moo gën a sonn fi ne ci lislaam, ki jiite war a séddale xéewal yi fi ne.
Fi ne kooku mooy ki gën a sonn ci islam, ndax Yàlla da ko sant fi mu ne bu kenn xiifee lekkut ba tumuranke rek, fi ne kooku la ñuy wax mooy ki nga xam ne moo jiite, kooku la Yàllay waxal. Yonente bi alayhi salaatu salaam dana àgg sax ci wax ne ku am bor boo fi jógee maa la koy fayal. Képp koo xam ne yor nga xaalis wala nga bàyyi fi dara ci alal, say njaboot mën nañ ko doon, waaye bor moom maa koy fay, moom mi jiite jullit ñëpp. Ci loolu lislaam it day digle jépp alal joo xam ni moomoo ko nga bàyyi ko fa, soo ko jëlee itam war nañ laa topp ba nanguwaat ko ba jox ko seeni borom. Loolu ci lislaam amul maslaa. Nekk noonu it mbooleem ñiy liggéey war nañ leen a topp di leen saytu ba kenn du def loo warut a def. Nekk noonu itam am na jëflante yoo xam ni baaxul ci ka ki loru, yooyu yëpp islaam day bañ ñu di ko jëflanteeg faqir bi. Moo tax ci islaam marché bi islaam day bëgg ñu dugal ci jikko. Jikko ji mooy yow miy jaay nga teg sa bopp ci palaasu kiy jënd, te xam ne maanaam am yërmaane ci kiy jënd. Ci misaal masalan man dama am waajoo xam ni dama ko xam, ñaar lañ sax ñoo xam ne ñi ngi xëy na fi ne nii may wax ñi ngi ci dëkk bi, moom day jaay Dakar, Yàlla dogal muy jaay ay saak. Benn bis am waaju ñëw di jënd ci moom, fekk ab société moo ko yebal pour mu jënd ay saak. Ne ko léegi dama bëgg li ngay bind, maanaam li ma ko jaayee nii bu doon 2000 ci misaal, nga bind ci kayit yi ne 4000 laa la ko jaay, ma am lu ma la mosalaat ci mbir mi. Waa ji woo ma laaj ma, mu ne ko ah loolu de moom leen rek lay tekk, mooy dimbalante nga ak moom ci lu bon. Taawanu ala al birri wal taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Yaa ngi dimbalanteeg moom ci ak caay-caay ak lu bon. Waa ji di ku baax, mu bañ loolu. Waa ji ne ki doon jënd si nanguwuma signé loolu, bañ a bind loolu. Mu ne ko léegi bu la neexee kon nga bañ ko bind te man nga jox ma kayit yi ma bindal sama bopp li ma ci def. Mu ne ko loolu duma ko nangu. Mu ne ko yow xanaa da ngaa def marché yi, yow dama la yàgg jënd ci, waaye fii ku ma fi demaat ci gaañ yi danga ma jaay. Nga xam ne nee na keroog mujj na jënd ci moom ndax xaw jaay nañ ba sorante, waaye nan keroog la ko mujj a gis. Waaye dem li ma bëgg misaal fa mooy jaaykat bi su amee ngëm gu dëgër, am jikko ju baax te gëm am pësteef ci diineem ak taalibeem, kooku dana sàmm boppam ba du dimbalanteeg nit ci loo xam ne day yàq. Ndax kee fi ne xaalis boobe yeneen 2000 yi ci topp yëpp ci saag yi yëpp ak li muy bari bari ci poosam la jëm. Moo am keneen koo xam ne moom la moo taxoon sax moo indi woon sax misaal mi, mooy kooku moom dama waaje moo ko nettali, dafa am ay gars yu ñëw di jënd si ci moom, yor maanaam ànd ak benn tubaab, tubaab bi bëgg benn seulement xaw ma yére yu ndaw yi, waa ji jaay ko wolof bi ci 300 francs, fekk 300 la ko doon jaayee. Waa ji wax tubaab bi 3000, maanaam waa ji mi ngi ko jaayee trois, da ko laaj lan nga koy jaayee, mu ne ko 300, mu wax tubaab bi 3000, nga xam ne moom waxuma la 100% waaye 400 xaw ma 500% la am ci. Loolu sikk la ci lislaam. Lislaam lay bëgg yow miy jaay nga teg sa bopp place kii jënd, loo xam ne bëggoo ko la ko def, bu ko def keneen. Moo tax nga gis mu aaye lu bare bare bare, lépp luy lor keneen cim njaay dañ ko aaye. Nekk noonu it naxaate dañ ko aaye cim njaay, wala njar li ngay def, wala lu mel ne riba, yooyu yëpp dañ ko aaye. Riba mooy ci gàttal rek nga teg dara ci li nga lebaloon waa ji, wala lu mel ne denc am marchandise bëgg bàyyi ba ñëpp soxla ko nga jaay leen ko prix bu gën a seer, loolu dañ ko aaye ci lislaam. Nekk noonu rënk alal itam bañ ko génne, loolu dañ ko aaye. Yàlla day bëgg li nga yor nga di ci jënd ka jaay ndax mu demaat gaañ mos ci. Nekk noonu yàq lislaam xam ngeen da koy aaye, ak ëppal mooy di loo yor, maanaam yor lu mat lu kenn xamul ci xaalis financé ko ci benn bis, comme nun li ñuy def ne dañuy gis koo xam ne ba mu dalee liggéey mat na 10 at, mu kër kër yi ba dajale 3 million wala 5, Xëy suba takk soxna def ko lépp ci benn bis bi, tàmbaliwaat à zéro. Kooku islam da koy aaye, mooy yàq. Nekk noonu ni lu mel ne li ngay jaayit, lislaam fi ne day bëgg sikk si ci ne nga di ko xam ne ba ñëpp xam ko. Ci gàttal rek loolu laa bëggoon a wax ni mooy islam développement. Bu fekkoon jikko yi nga xam ne moo nekk ci islam, ngëm gi nga xam ne moom la islam di jàngale, su fekkoon nit ñi làmboo nañ ko, développement bu kenn xamul nu mu toll dañuy gis. Kon bu xéewal yi dana ne gàññi, ñëpp gis xéewal yi, ndax mag ñi appliqué woon nañ ko. Li muy wax ni, wax naa ne borom Darou Mouhty mu jël na fii ab dund moom jaaxalul kenn, ndax xéewal yëpp ne gàññ. Ñi ko ñi jege woon ak moom sax dañ daa am luñ dundee, ba tax tubaab yi di yónnee ci moom di sàkku ab dund, di ko sàkkul ñeneen ñi dëkk ci yeneen gox yi ci réew mi. Kon loolu war na jot na ñu delluwaat ci njàngaleem diine, rawatina nag diine joo xam ne dafa tëdd ci kaw ak murit, ndax murit xam ngeen ne mook liggéey dañoo lëkkaloo bay benn. Man nag fi may jaaxle mooy maanaam gis naa ne nun ñekkuñu xewal Sénégal, ñekkuñu xewal. Da ngay gis ñoo xam ne dañoo xam ne ñun amuñu jamaa, amuñu nangam nangam. Loolu am na réew yoo xam ne amuñu ko te am nañ koom-koom bu jéggi day, comme Japon ak feneen ak feneen ak feneen. Ñun li ñu am mooy li ma daa nettali léeg-léeg tam xaw a xoromu benn waaye bu ñuy wax Axnaf ci jamono yaakaar naa Harun Rachid ab buur loon ci buuri jullit ñi. Harun xaw ma Muawiya, maa ngi jégalu ci juum bi. Muawiya dafa mas di xutba ci jumaa ji, fekk boobu nit ñi sonn nañ ngir marchandise mi ñàkk ak it maanaam mbir mi seer, nit ñi jàq. Mu def ci xutba nag di leen wax ak ñoom, di leen waar, wax leen ne daal da ngeen delluwaat ci Yàlla te xam ne Yàlla moo yore magasin xéwal yi, kum ci jox rek nga am ci, muñ leen. Benn waaye ci biir xutba bi jug ne ko yow daal sëñ bi, dëgg la Yàlla ma la nekk ca magasinam yi, loolu taxu nuy wax, lim nu wàcceel ba noppi nga denc ko ca magasin yi yow loolu moo tax. Loolu nag neexu ba neexu moo la xaw a dal, mooy nun maanaam dëkk bi nit ñi ñu ngi kër kër yi liggéey, liggéey moom ñu ngi koy def, kenn ku ne yaa ngi kër kër, ndax nun dañoo Yàlla dañoo bindee Sénégal dafa bëgg sutura, bëggul kenn xeeb ko wala yeb ko. Fi ne këram donte yorul dara itam day feeñal ak am. Li nu rey nag mooy njiit yoo xam ne dañu nekk suñu kaw dina jiite, maa ngi jégalu kilifa yi, te du nu geesu nun ñi ñuy jiite laaj nu leen fi amoon ci réew mi. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, bu ñu sukkandikoon ci culture bu masal murid rek, donte duñu ay bu ñëpp doon ay murid, te masal culture murid ci bëgg liggéey boobu buñ ko gënoon a fullaal, mën naa indi développement bu kenn xamul lu mu toll ci réew mi. Sëñ Abdou wax na ko foofu lay daanele, mooy kenn gisoo kenn ci àdduna bi ku développé ci kaw sukkandiku ci keneen. Ñun suñu lépp dañ koy jéggaani, kooku moom sikk la soo xam ne ilaa yawmi din duñ dem fenn moom. Luñ def ay conférence yépp te léegi feeg ñi ngi sukkandiku ci keneen duñ dem fenn. Suñu njàng mi ba léegi ginnaaw ci yeneen làkk la ñuy jàngee, ilaa yawmi din duñ dem fenn. Maa ngi jégalu nag ci li xëy na Yàlla na ubbi bunt yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner boo noppee.